Gi salaamaaleykum Mamadou Mohamed Ndiaye.
Aleykum salaam Boubacar.
Li ngay reetaan lan la?
Xam nga lu may ree? Mbaye Fall daa cadré war a caméra ba pare loxo bi xasan. Mu bëgg koo wokk, bëgg a filmer. Muy filmer ne pour ñi bëgg a dund Xalaas en image. Bu ñu demee ci page officielle bu Facebook bu Xalaas, danañ ko fa fekk.
Ndeysaan.
Xalaas l'officiel, XA2 LA2S l'officiel.
Recommencer.
XALA2S.
L'officiel.
L'officiel.
Xalaas.
Mooy page Xalaas officiel. Ñi nga xamante ne ji bëgg nañu xëy toog nan la Boubacar toogee ci studio bi. Ban casquette la dóor. Ndoy baan ak mbaxana étagère yi mu baaxoon, ndax tey am na comme déet. Ak Xalaas ak ambiance bi ni muy demee. Donc moo tax ñu indi leen caméraman spécial pour mu leen koy filmer.
Mais caméraman bi Njaga da ko jël de, Mbaye Fall caméraman.
Non, ma ne ko mi ngi noonu.
Njaga da ko jël de, dafay war a dem fële, nu mu tuddati?
Fan ci?
Ci concert u rappeurs yi France. Concert rappeurs yi fële ca France.
Déedéet kay.
Ah, Mbaye Fall foofu la war a dem de.
Ah, Njaga bu ñu yàqal.
Ah, Njaga daal jël na ko, nee na kii filmé foofu moom mu tudd Njaga Mbaye Fall. Waaw, Mbaye Fall léegi dama ko yóbbu France quoi.
Noonu la ko bëgg a doxalee.
Waaw.
Mais maa ngi nuyu auditeurs yi bu baax a baax.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di nuyu, gërëm leen, sant leen bu baax, am yéene ànd ak ñoom ci Xalaas. Nuyu la yow it, foofu laa waroon a njëkkee sax.
Maa ngi lay fay, benn la.
Su ma ca jógee.
Maag auditeurs yi benn la.
Kon baax na. Nuyu l'homme de Pire, Mamadou Ndoye Bane. Siyaar naa la bu baax.
Maa ngi lay bëggee.
Di nuyu Ndoye Bane moom Cheikh Bass Abdel Khadre.
Waaw.
Moom.
Maam Cheikh Abdel Khadre.
Maam Cheikh Abdel Khadre. Moom Serigne Touba.
Waaw.
Moom Pire soñu xoor.
Waaw.
Fa ñaam bi ja ñore.
Waaw.
Neex na.
Jaajëf, maa ngi lay sant di la gërëm, ah, di la ziar bu baax a baax. Benn waaye nee na ma bub su mu Tëngéej, bub su mu Gore, bub su mu Ndakaaru. Ma ne ko loolu am na yokk ci bu Wuro Soogee.
Wuro Soogi naa bi.
Voilà. Jaajëf, di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu rek, di leen béggee bu baax a baax. Waxal kii mu génn, ndaxte moom day déranger quoi, waa jooju.
Ablaye Diop lu mu pataa rek.
Benn waayam la caay bi mu réer, man ko du ma ko wax.
Bul ko wax, na dem fay 500 wax ko.
Waaw, man ne ko du ma ko wax.
Caabi ju réer, et puis ñun nekkuñu fi pour di annoncer ay caabi.
Man bu ma ko jox man.
Bu ñu jox 500.
Xool xool muy.
Dama nga fay ko fële.
Waaw.
Kees ga soxla wuñu.
Ku la yoreel weccet.
Tey nañ dem yow. Bisimilah. Fu ñu express am na.
Am na jumaa ju mag ju ne fii Ndakaaru, gaa yi dañ doon xeex jiite. Démb ci timis. Imam ba daa gaañu. Ñu xool waa ji wooma ni ma déglul nekk ci seen biir. Mais saa yi tàngoor na jër foofu. Quartier bi day sama quartier nag, wax dëgg Yàlla du sama quartier bu ma kii la quoi, quartier populaire bu ma bëgg la.
Ndeysaan.
Moo tax ndeysaan bëgguma leen a kii.
Bëggoo ko wax quoi.
Waaw.
Kon yow Ndoye Bane ndekete am na lu la pare.
Non, waa diine jéem a paraj rek, xam nga diine ji moom dina diine ji moom moo ma paraj. Moo tax bëgguma wax quartier bi di
Ndekete kii am na lu ko pare.
Ah, diine ji nag.
Kon muy ñaar yu ko paraj.
Muy ñaar yu ko pare.
Waaw, ban ak ban?
Diine jeeg jabar ji.
Waaw.
Waaw, loolu lépp ci diine ji la di. Loolu ci diine ji la.
Non, Ndoye Bane.
Dafa am benn kilifa bu ma woo.
Waaw.
Téléphone, comme ni ko baan di waxee, bu ma woo.
Waaw.
Xam nga dëkkandoo day wàlle. Benn kilifa bu woote ci Xalaas. Nee na dafay ñaan, moom Baye Fall la sax. Baye Fall la et puis ci njabootuk Cheikh Rafal gi la bokk. Nee na dafay ñaan Baye Fall yi nga xam ne gis na leen ci mbeddi Ndakaaru yi. Bu ñuy màjjal jël seen kël di dogale oto yi, di tëdd ci tali yi. Nañu ko bàyyi.
Waaw, ñi koy jooy.
Xamoo ndax ki ngay dogale malaat lay yóbbu am déet. Xamoo ndax ki ngay dogale am na rendez-vous boo xam ne bu ko ratee du baax. Xamoo ndax ki ngay dogale dawalam mokk na am déet. Donc nañu ko bàyyi. Màjjal mënees na koo def ci anam wu silwise. Cheikh Rafal santaanewul lool. Te li gën a bon ci àdduna mooy di sàkku ci nit dara boo xam ne bu la koy jox da lay jéppi. Tali bi pour oto yi la. Yaa ngi dégg? Nañu ko bàyyi, te ñi koy def fii sañuñu ko def biir Touba. Mbir boo ca bokkee da ngay fexe der ba rafet. Kii màjjal mën naa màjjal ci mbedd yi. Embouteillage mën naa am mu dikk màjjal ci wetu oto yi. Mais di tëdd ci tali ak di dogale ay oto, nañu ko bàyyi. Nañu ko bàyyi.
Dëgg la.
Akay.
Comme que kilifa yi ñoo wax rek.
Non, te kilifa gi sax wax na ma ne naa wax turam. Nee naa la ci waa kër Cheikh Rafal yi la bokk. C'est-à-dire ko kenn gënu koo doon Baye Fall. Mais comme léeg-léeg moom bu fekkonte ne moo ñëw ci rajo bi def déclaration boppam, kilifa gu ni toll, dayo bi mu am ak li mu occupé ci yoon wi, bu baat nañ ko danaa mën a wax turam. Mais comme daf ma ko dee, ndigal la lu mu jox Baye Fall. Bu ñuy màjjal nañu bàyyi tali bi ak oto yi. Danañ mës a dogale ku dawala mokkul de, seen kaw la jëm.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Bu ci topp.
En tout cas daal, xuloo ba taroon na trop ñaari tali dem moom bëpp dama tiit.
Ah, mais xam nga nag.
Imam ba gaañu na. Ku ci nekk ni te ñaari groupe la. Groupe bi ni may jiite. Groupe bi ni Mouhamed Ndiaye ñuy jiite. Groupe bi ni Ndoye Bane ñuy jiite. Mu tàng jër coow li saagante bi.
Déedéet kay.
Waaw, démb ci biñ julli timis ba pare, xaw ma avant julli timis gi. Tàngoon na jër.
Ñaari tali.
Waaw, ah, ku la ko wax?
Yaa ko wax te tayoo ko.
Ah, du ñaari tali de.
Yaa ko wax te tayoo ko.
Boori ñaari tali la waaye du ñaari tali.
Yaa ko wax te tayoo ko.
Du boor, du ñaari tali, boori ñaari tali.
Jumaa ja daal mi ngi noonu daal.
Waaw, jumaa ji daal.
Jërëjëf.
Waaw.
Ñu jàll ci bi ci topp.
Bii xam nga ban la?
Mohamed Ndiaye.
Dafa am benn système boo xam ne agresseurs yi dañ koo am.
Muy
jëmale ko dawalkatu Jakarta yi. Tax ni man ci film yi laa ko doon gis.
Jakarta Kaolack yi.
Fimela.
Jakarta Fimela yi. Jakarta Fatick. Fatick tam dafa bëri Jakarta.
Mi ngi noonu ak Kees.
Ak Kees.
Ak Mbàkke. Xam nga nu ñuy def? Dañuy bàyyi ba guddi au delà de 19 heures. Ñu xool yoon bi Jakarta yi di jaar. Ñu wut findi fer, xam nga findi fer bu lëndëmee doo ko gis.
Waaw.
Ci diggante tali bi ñu def fi poto, def fi poto, jël findi fer ba takk ci. Léegi yow borom Jakarta bi boo ñëwee di daw, da ngay ñëw rek dal ci findi fer bi, foo jaar da ngay daanu.
Mais loolu Loolu du système bu bees de.
te daanu bi c'est le moindre mal.
Ah bon?
Système boobu avant Abdou Diouf di fi jógee la woon.
Avant Abdou Diouf
di fi jógee, système boobu yàgg na fi de.
Ah, man de ñoom ñi dawal Jakarta ñoo ko wax.
Soo suñu yoree fi na fer
Xam nga boobu Jakarta bëriwul woon.
Waaw, xoola guddi.
Waaw.
Doo gis fil bi. Soo day daw guddi doo gis fil de fer bi. Da ngay ñëw jékki-jékki rek dal ci daanu. Soo daanu ñu ñëw fekk la fa, récupérer la, récupérer li ji récupérer dem. Loolu yàgg na am de.
Mais c'est que xam nga yow kaw gi nga dëkk.
Waaw.
Te ñun foofu noonu jamonoy Abdou Diouf, Jakarta bëriwul woon noonu. Jakarta fin mandat, xar xar.
Waaw.
Fin mandat Abdou Diouf la bari.
Abdoulaye Wade.
Ak Ablaye Wade. Ci Ablaye Wade bu mu xawee sax libéralisé. Ci la Jakarta yi Déedéet.
Du Sëriñ Buuba leen fendi non?
Xool.
Mais bokk na ci ñi leen fendi de.
Muy moto rek. Man Jakarta.
Bokk na ci ñi Non, je donne juste une info.
Bàyyi Sëriñ boobu, déedéet.
Je pense du moom.
Non, du moom, du
Ah ok, kon dama juum, mais am na ku gagné woon marché bi xëpp mot deux roues yi fii.
Non, du moom.
Du Sëriñ Buuba.
Gis nga Jakarta ak moto ak vélo, c'est la même famille.
Waaw.
Genre.
Mais moto moom bu ñëwee da koy dagg.
Genre système.
Fil de fer moto bu ñëwee
Mais day dëgër. Tey jii loo foogul.
Waaw.
Mën na bañ a dal ci moto bi, mën na dal ci dënnu kii dawal.
Waay, ah.
Dañ lay mbaal ak fil de fer bi, suñ la mbaalee da ngay daanu lu la bett. Ñu ñëw récupérer moto bi dem.
Xam nga danger bi ci nekk moom danger
Lamb say poos.
Day fekk Waaw.
bi ci nekk moom. Bu la Yàlla na ba mu dal sa baat, doo jugaat. Cipp la koy def.
Surtout benn nit sax mën na ko def, takk ko ci garab, xëcc yor li ci des, dem ak moom traversé.
Tey.
Waaw, téye.
En tout cas def nañ ko 11
Wala da koy bàyyi ci suuf.
Waaw.
Xaar ba ngay ñëw mu yëkkati ko.
Voilà.
Def nañ ko 11 dawalkatu Jakarta ca Fimela.
Mais bari na, dafa bari ci dëkk bi.
Ñoom nee nañu seen chiffre d'affaires dafa wàcc parce que au delà de 19 heures dootuñu dawati. Dañ lay daaneel, jël li nga yor.
Waaw.
La sa client yor ñu jël ko.
Waaw.
Taal moto ba dem seen yoon.
Eh way Samba.
Ñu déglu.
Day daaneel ak client bi yëpp.
Waaw.
Waaw.
Ñu déglu ko.
Ay ca jox ñu.
Ki Djilor quoi. Mais taximan Jakarta la.
Waaw, fan yi dafa mel ni dañ leen sonal ci Jakarta yi.
Waaw, gars yi daf ñu sonal temps yi yëpp quoi, parce que dañuy takkal fii buum. Waaw, buum nu ñëw, suñu ñëwee rek dañuy lonk foofu quoi, après ñu jël sa moto yóbbu ko, te foofu si Jakarta la ñuy yëngu quoi. Donc foofu loolu la ñu yaakaar ni quoi. Waaw.
Ban heure lañ koy def?
Ay côté 20 heures ba 23 heures minuit yooyu. Donc 19 heures, à partir de 18 heures kenn du liggéeyati, te si guddi bi dañu mun a liggéey. Parce que oto yëpp dañuy wàcc, Jakarta rek nu mun a liggéey foofu. Donc instant bi kenn mënatul liggéey. Waaw. Kaaraange bi amul sécurité, amul dara.
Ban zone la exactement, ban zone la?
Diggante Joal ak Samadia ak Fimela. Waaw, ak campement Ndangaan ak Fimela. Vraiment affaire bi daa garaaw trop.
Léegi affaire bi nan lay demee? Dañ lay takkal buum, expliquer ñu un peu nu muy demee.
Waaw, dañ lay takkal buum si guddi bi, dañ lay takkal buum bari yoon bi, yoon tali bi. Soo ñëwee da ngay lonk daanu. Waaw, mais booy bu ñu koy njëkk a def, nu mu ko expliqué, daa ñëw rek nu takkal ko buum, après mu dévier, bu muy dévier noonu rek pour yéegaat, gars yi song ko ay ngor, après mu daw bàyyi foofu moto bi, ñu yóbbu ko. Donc vraiment affaire bi daa garaaw trop, parce que buum bi mun nga si lonkoo pare dee gaañu directement noonu, parce que c'est très dangereux yoon bi tamit quoi.
Kon dafa mel ni loolu day yàq seen
Loolu mooy dernier système bu ñuy indi quoi léegi. Au début dañ la doon takkal ay xeer, affaire yooyu, soo ñëwee rek nga lonk si daanu quoi, mais léegi moom buum lañ ut léegi quoi.
Waaw.
Kon phénomène bi daal nekk na loo xamante ne jaaxal na leen.
Waaw, dee war na trop, daa dee war trop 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 nii quoi, parce que kenn vraiment jakataay kenn mënatul liggéey si guddi bi quoi. Donc foog nu fajaru nii liggéey ay 6 heures du matin ba 18 heures yooyu nu wàcc quoi. Waaw, vraiment soxla na si nguur bi nu utal nu sécurité boo xamante ne moom dëkk bi garaaw na, suñu côté bi garaaw na trop quoi. Ñun ko centré fii moom garaaw na trop.
Xanaa côté bi amul ay gendarme, amul ñuy monter ay montage?
Am na gendarme sax, vraiment kenn xamul daal affaire, dañoo jaaxle trop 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 quoi. Parce que loolu lañu yaakaar mu Jakarta man yëpp loolu lañu yaakaar quoi. Partir de 20 heures guddi bi lañu gën a liggéey xaalis, mais instant yi moom daa garaaw trop. Waaw, pour nga am versement wala nga am njëg essence a problème quoi. Moo yàq suñu liggéey bi instant bi trop sax, moo yàq suñu liggéey bi quoi. Waaw, partir de 19 heures daal su jotee rek ñëpp dañuy wàcc ci garage bi, doo gisati benn vélo foofu, benn moto du dawati fii quoi vraiment. Bu na daal nguur gi jàppale si loolu quoi, si côté sécurité daal.
Ñan ngeen yaakaar ne ñan ñoom ñooy def loolu, ñan ñoo koy?
Ah, gars yi ñu ngi wax ne koy def ñu ngi si biir dëkk bi quoi, ñu xam ba pare sooy commencé sooy départ rek ñu woote foofu jiitu la quoi, xaar la si yoon bi. Loolu lan njëkk bi, mais instant bi ku ñu jàpp foofu moom amul sécurité, dañ lay rey directement. Parce que jël nañ fii lu mat 10 vélo, 10 moto. Vraiment dañoo dem ba jaaxle quoi.
Depuis le début quoi, jël nañ fii lu.
Waaw, depuis commencement bi ba instant bi ñu ngi si 11e moto nii. 11e Jakarta bu ñu mujjee jël fii keroog rek, borom daf ko jënd jeudi, vendredi, samedi, dimanche ñu yóbbu ko. Te loolu la yaakaaroon, xale bu ndaw bu daan dooleem. Vraiment dañoo sonn instant bi trop.
Seen meew l'écran nga xam ne moom moo di preuve d'amour bi gën a yaatu. Seen meew l'écran moo leen di may seen émission bii di xalaas ci rajo Futurs Médias. Xalaas ak meew l'écran. Di gërëm meewu l'écran bu baax tey am mbégte lool ci àndandoo bi. Meewu l'écran xam nga moom day waajal weeru koor gi.
Ma ne tàmbali naa ci.
Tàmbali nga ci de. Et puis foog ma jox la sa dotation.
Waaw.
Ah, jox Mamadou Mouhamed Ndiaye dotation meew. Ku ci nekk yóbbaale sa meew sa kër jox sa njaboot. Du dëgg.
Neex na de. Doo ko naan sa biir di daw, so doo ko naan sa biir di yëngu. Ndekki naa ci ndekki lu baax de.
Waaw, noonu léegi.
De xam ma du question publicité bee tax de. Dama ciy jënd, dafa fekk ma ciy ndekki. Waaw.
L'écran.
Waaw, gannaaw su ñëwee nag ànd ak man moom ma ciy gën a ndekki rek. Mouhamed Ndiaye mi it ci la ndekki.
Dëgg la.
Gisee sa leex yi soppeeku yi xam ne ci la ndekki. Waa Ngaabu it ci la ñuy ndekki. Waa Pire gépp nañ xëy di jënd l'écran, Ndoye Bane l'écran lay ndekkee.
Mais wax benn affaire.
C'est ça, waaw.
Neex na ci café Touba de.
Waaw, gis nga. Waaw, lool man la doo ko naan sa biir di gurguri. Wala nga def ci ndox mu tàng mu am Waaw.
Nañ jàll ci li ci topp. Nañ jàll ci li ci topp, Ndoye Bane. Mais Ndoye.
Waaw.
Suba teel la ma gaay ne waxal Ndoye mu bàyyi dank mayonnaise.
Mais xoolal ci tali bi lañ ma ko boobu nag yàq nga sama der bi ci tali bi leen naan ma mayonnaise bi bu ko dank. Bu ko dank de. Pep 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 baan bu ko dank tey de.
Pep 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 waxal baan dank rek. Pep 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 ay bubs. Booy ngaabu dafa dëgër trop. Gaay loolu lañ may wax de.
Non,
damay ñëw wax la li ma gaay di wax.
En tout cas xaw ma ban nit moo dem ci rajo yi nii bourse sociale yi président bi Macky Sall di joxe sarax la, mais am na ay paa yu mu metti torop. Naa la yónnee audio yi.
Audio bi.
Ay paa yu benn paa bu nekk Rosso.
Fa mer.
Mer na trop, nee na ma Ndoye Bane kii wax loolu tooñ nañu ba ci kanamu Yàlla. Su fekkee moom juróomi junni da koo xeeb, ñun 5000 yi dañ ciy dund bu baax a baax a baax. Naa la envoyé audio bi.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Xam nga ku ci nekk ak la la intéressé. Man mën nga maa may junni ma xeeb ko, waaye am na koo xam ne soo ko mayee junni yooyu mën na ciy dund une semaine.
Ndeysaan ndeysaan waaw.
Oui ma. Bakkoog ñi koy joxe ñi koy jot.
Waaw.
Bale nag seeni bourse.
Waaw.
Dañu wax suñu
Mais bu leen ko kenn xeebal tamit.
Dañu wax suñu xalaas bii.
Waaw.
Baan.
Non, dañ ma ko jox comme xalaas.
Loolu xalaas
Non, xalaas la kay.
Dafa bëggoon ñu diviser ko fii lay.
Non, kooku xoolal paa bi ancien chauffeur la bu nekk boori Rosso.
Na doon ancien.
Dinaa Dinaa la jox audio bi nga déglu ko.
dama ne.
Dinaa la ko jox, moom moo wax lool. Daf ko joytu.
Xam nga Alsaan ngi lay déglu, da nga fàtte lool.
Déet, su ma Alsaan dégloo nag information la. Waa ji nee na moom xaw ma ku wax wax jooju, mais lu ko metti la.
Kan moo ko wax?
Xaw ma.
Am politicien la wala.
Homme politique la rek.
Nee na da koo dégg ñu koy wax ci rajo bi.
Ñu wax ne sarax la.
Waaw. Nee na loolu wax jooju da koo metti trop.
5000 sarax la.
Waaw, loolu de loolu.
Ndaw sarax bu dun. Di masaw borom Jakarta yi. Insécurité bi foofu mu ba bar na lool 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 lool. Waaye nag xaw man de loolu xaw ma lu ciy pexe.
Waaw, 19 18h45 rek xanaa wàcc.
Ñu wàcc.
Waaw.
Jakarta sax dafa war am heure bu muy wàcc nag.
Ah, Jakarta dañ ci def lampe di.
Ban xeetu lampe?
Dañ ci def lampe pour muy daw.
Oui ma.
Moto daa am lampe, Jakarta daa am lampe.
Non, dañ koy réglementé. Gis nga bu ñu xëyee 7 heures ñuy daw ba 18 heures, dañu wàcc bàyyi oto yi.
Oto yi.
Waaw.
Tëj nañ chiffre d'affaires oto yi nag de.
Non, mais dañoo war a noppalu nag. Sinon xam nga lu muy doon. Mbirum gileem gu màgget rek. Loo ci yendoo liggéey bu ngoon jotee nga jënd ko karité diw ko. Nañu noppal.
Dañ koy diw karité.
Gileem gu màgget laa wax de.
Dama ne ndax gëléem dañ koy diw karité.
Gu màgget.
Ay booy dañ maa woo démb ni ma dañoo créer benn association xaw ma fans club Real de Madrid. Léegi ñu ni ma dañoo bëgg nga xal ñu bu su mu jàppale ñu ci fans club Real de Madrid, xaw ma association, créé nañ groupe WhatsApp, dañ ñu ci bëgg a boole affaire yooyu.
Coow nga bëgg
Man leen dinaa ko wax boobu waaye man yooyu bu leen ma ci boole. Mun wax man leen man ñaari tali du fi ne. ASC Saloum ne fi. Pire FC ne fi. Thiès FC ne fi. GIA ak Jeanne d'Arc ne fi, may dem naan di créer ay association Real de Madrid ak Barça.
Xam nga baan.
Waaw. Man moom
Fii da nga ne lii paraju la, ku nekk ak li leen paraj, ñoom looloo leen paraj.
Ne leen réew mi paraj ba pare.
Xam nga lii Américain naan old fashion.
Waaw.
Sénégal bëgguñu Sénégalais bëgguñu seen yëf de, ñoom yëfi jàmbur rek.
Noonu nga
Déedéet.
Association Real de Madrid ban njariñ la leen amal?
Wuy ma, xanaa kon kenn bëggul sa yëf.
Man dama bëgg Real Barça tax toog nit ñi noppalu.
Du ñu toog.
Non, dafa am loo xam ni ban.
Ban yow loolu neexu la. Yow xam nga lu la neex.
Yu
Lionel Real su ñëwoon fii ñaari tali dóor.
Waaw, mais Lionel Messi ñëwul Sénégal.
Waaw, ñëw na fi waaw.
Avant Lionel Messi, Sergio Ramos ñëwul Sénégal.
Waaw, léegi nag.
Ñaata réew ñoo nekk ci àdduna bi?
Waaw.
Te ñoom demuñu fa.
Waaw, léegi nag.
Yëg-yëg boobu.
Waaw.
Ñoom ñu am.
Waaw.
Ci suñum réew.
Waaw.
Ñoom la suñum réew am ci ñoom.
Waaw, nañ am ci ñoom.
Loolu kay ku ne sañ nga
Waaye tey jii booy yi créé ay association Real de Madrid ak Barça.
Waaw.
Ku leen waxoon ñu créé association ñaari télé wala ASC Saloum ñu lànk.
Mais ku nekk ak la tax.
Réew mi da leen a jaralul dara.
Non, ku nekk ak la ngay jàppee équipe.
Waaw.
Su man sax du ma bëgg di wax. Alexander Song jamono ji muy nekk Arsenal. Saison bu nekk mu jël maay yónnee ma ko.
Waaw.
Dëgg la.
Kon man su ma supporté Arsenal wàcc na.
Soo supporté woon ñaari tali gii tamit iki jour ba fa ne weeru dee mu yónnee la mayo.
Zone 6 bu Mbàkke laay supporté.
Waaw, si supporté leen.
Oui, ma
C'est que gars yi dañoo bëgg war a gis nga mbay ci say wóom.
Waaw, mais Ban da ngay déglu nag.
Nañ bëgg réew mi yëpp. Li tax duñ gañe.
Ban yow da ngay déglu, mënoo di wax ba pare.
Non, moom yamatul ci dànk mayonnaise bi, dañu koy wiccax léegi.
doo nangu kenn Waaye yaa ngi dànk mayonnaise, ñëpp di kaas nga ñu koy wiccax.
Ngeen ni neen.
Dañu ne.
Waaw.
Ku nekk ak la la neex. Yow da nga ne lii paraju la, ñoom lii moo leen paraj, bàyyi leen ak li leen paraj.
Ne leen seen réew mi paraj ba pare.
Déggoo ma de.
Waaw.
Ban.
Waaw.
Xam nga démocratie fan lay commencé? Démocratie fan lay commencé? Nga nangul nit.
Waaw.
La mu bëgg.
Waaw.
Yow lii nga bëgg, ñoom la lañ bëgg.
Nañ ma génne seen yooyu kon.
Wuy ma, kenn dugalu la ci.
Nan la woo.
Kenn dugalu la ci.
Ñoom ci dugal naa ñu boole ñaa bu ma leen boole
Kenn dugalu la ci. Boole leen ak man ba bugg a dee. Waaw, et puis sax dañ koy def.
Nañ
Dem toog fu ñu neex.
Foo leen réunion ma tas ko.
Waaw, doo kenn.
Waay Samba.
Man naa xam fi ngeen di réunion yi rek.
Lu ci topp yow.
Ay Barça.
Vive Real.
Oui ma.
Ba Barça.
Génneel ma nañ indi mariage forcé.
Ñoom ñaar ñëpp nañ toog.
Nañ indi mariage forcé bi.
Xam nga ñu bëgg ñoo forcer Real ak Barça ay génne ma mariage
Yaa ngi énervé grand ndànk rek yaa ngi Ndànk.
Indi ñu voilà mariage forcé bi.
Mariage forcé bi lu mu doon moom?
Wecceex la mayonnaise bi.
Wuyu ma. Mariage forcé bi ban.
Waaw, bii mariage forcé la bu bourse. Xale bu jigéen la boo xam ne kër ndeyam ak kër baayam la ne. Non, xam naa tey ngay ree bay jooy. Mais xale bu jigéen bi dafa am faram. Bëgg farwa.
Li nga doon wax Doguma la.
Papa ji bëgg koo may benn paax.
Nee nañu caat bu mouvement Y'en a marre moo ko wax.
Ma wax la.
Ne bourse familiale yi sarax la.
Waaw, loolu moom war na koo tuub, du sarax de.
Caat a ko wax.
Waaw.
Comme caat nag bu yaroo rek ñu laaj ko ko.
Waaw, caat, waaw, caat la.
Waaw, nga ne
Caat la moo tax nañ ko jégal rek. Bii nii xale boo xam ne dafa bëgg ki nga xam ne moom moo di benn faram. Bëgg farwa di génn ak moom, nee na. Papaam jël ko bëgg koo may benn paax. Xale bi loolu jaral ko mu takk ay bagaasam jóge seen dëkk ñëw Ndakaaru toog ci benn kër xaritam.
Pour daw mariage bi.
Pour daw mariage bi. Mais nam ko nettaleeg yëpp. Moo xam ne déglu.
Jox ñu.
Bisimilah.
Waaw, man maa ngi nii, maa ngi si 18 ans ba 19 ans nii. Daa am sama benn copain ba ma doon génnal. 4 at a ngi nii maa ngi moom ñu ngi dund. Dund bu neex bu sincère. Ñëpp di ko wax, ñëpp di ko coow. Lu nekk la ma daa defal si àdduna lépp. Lu ma soxla guddeeg bëccëg da koy dox ba mat. Tey jii samay waajur gis koo xam ne da ko ëpp xaalis. Ñu bëgg ma koo may te xam nga luy wor. Te man duma ko wor.
Ndax lu nekk dama daa defal si àdduna. Tey sama papa mi ngi ni génne ma si biir kër gi. Nee na faw ma seet kee, te kooku du sama morom, te kooku sama morom baay la. Mais xaalis bi daal looloo tax ne bëgguma koo may, te man bëgguma paa bi. Man sama copain boobu laa bëgg. Amul dara nag, waaye man moom laa bëgg. Moom laa bëgg, damaa bëgg nag parce que c'est très important pour moi, franchement. Sama papa gën maa génne kër gi. Daf ma ne alxamis bii bu sooba Yàlla ci laalee may nga sëy ba mu waxtaan ak samay bàjjan, samay ñëpp ba ñu ànd si. Ma ne ko man àdduna du neex ba naqari ba ma sëy ak paa bi. Nee na ma maa ngi moom jàppante jàppante bu metti, mu dem nag génne ma kër gi. Es bi nii sama kër xarit laa nekk, maa ngi Dakar. Sonn naa trop, waa sonn naa trop. Dem na ni sax ku ma daaw sama copain ba nee na ma comme say waajur leen te waajur ak doom doj ak nden la, fexeel nga ànd ci ñoom luñ la wax. Waaye man sëy balaa nga si dugg day fekk mbëggeel am si. Waaye man kooku dama ko bëggul, man sama copain bi moom laa bëgg. Moom dem na sax ba démissionné ne ma force di nga àndal sa waajur luñ la wax. Waaye man maa lànk, man sama copain laa bëgg. Moom xawma paa bi ñaata at la am, mais paa bi sama morom papa la, moom sama morom baay la, moom wax dëgg sama morom baay la, te sama baay sa mag la. Dama juboo woon ak sama yaay ak sama papa. Wóor na Yàlla, su ma wàccee école bu ma fekkee kër gi dangay mel ni déedéet. Sama papa daf maa bëggoon, wóor na Yàlla maa bëggoon, mais paa bi rek moo bëgg a ñëw yàq suñu diggante, wóor na Yàlla. Nii nii dama sonn, ma bëgg a nelaw, moo tax sama voix commencé feebar ni nang nang. Man paa buñ may waaj a may xawma ko, xawma ko tey, xawma ko suba, wóor na Yàlla. Dañoo jekk tey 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 rek. Paa moom fan yi dama ngi koy gis sax fois mu fi ñëw si kër gi, mais xawma lu ko fi indi, nekk maa ko fi tax a jóg. Ba tey sama papa woo ma naan ma paa bi yaa ko tax a jóg ndax jabar dañ la koy may. Man ma jëlee ko ay caaxaan ne que sama papa mi ngi si dëggam, na ma incha Allah alxamis bi dañ la koy may. Ma defee sama papa day caaxaan ni que mi ngi si dëgg. Ma ne ko àdduna du neex ba mu naqar ba ma seeg paa bi. Man sama copain bi laa bëgg. Nam loolu fi amee te du fi amee suba. Maa moom ñu jàppante jàppante wi metti. Sama papa sax génnu, mën naa leen sa génnu ma. Man maa munta dund, mënuma fekke loolu ma génn. Waaw, es bi maa ngi Dakar sama benn kër xarit. Mais paa bu ñuy waaja may moom borom alal la. Moom paa boobu si jot na am ñaari jabar, am na ñaari jabar. Xam naa nag ñettal la bëgg. Mais paa boobu man maa ko bëggul tey, maa ko bëggul suba. Ay mariage forcé yooyu dama ko gëmul. Maak sama copain la ñuy jàng école. Dafa waxoon sa soo amee bac. Moom aussi mi ngi cité. Man maa ngi def bac. Ren laay def bac. War na ren laay def bac. Mi ngi naan sa soo amee bac suuf danaa takk. Lu tey nga continuer sa jàng. Mais samay waajur ñoo buur copain boobu. Ñoom da xaalis rek lañ gëm. Waaye say xaalis amu fa. Bëgg moo fi gën a am solo. Te kooku maag moom ba ñu xale ba léegi maa moom ñu ngi dund. Bëgg na ma, bëgg naa ko. Te aussi moom laa xam, moom laa miin. Ma bëgg na ngir Yàlla ngeen jàpp si. Te aussi man awma kenn ku dul samay waajur. Awma kenn ku dul ñoom. Bu ma sañoon luñ bëgg ma def ko. Mais pas action déedéet. Boobu dama si ànd ak ñoom. Nii nii fu ma nekk maa ngi regretté. Bëgguma fanaan fenn fudul suñ kër. Nii nii dama leen sori, neexuma. Is bi yëpp sama xel ngi si ñoom. Wóor na Yàlla. Ma bëgg na ngeen jàpp sa ngir Yàlla.
Lii lan la nii? Lu tax nga bëgg ma may ku ma xamul? Baay boy, ki kan la nii? Lu tax nga bëgg ma may ku ma nobul? Te man.
Ah, Ndoye, kooku de Viviane jaar na foofu ñun moom. Loo ci wax yow?
Man ànduma gone gi de.
Ah.
Nit day am kilifa de.
Ah.
Ah waaw. 18 bëgg a të sa ndey të sa baay. Fii ñun Sénégal la nekk, duñu ay tubaab. Dañuy am kilifa. Gone day am kilifa. Waaw, jinax su bëggee gudd fan day moyuk fiir, moyuk mbëpp. Te moytuk fiir ak mbëpp mooy nga déggal sa kilifa yi. Waaw, waxtaan ak ñoom, Néewuma ñu forcer ko may ko ku mu bëggul, mais bu mum ko tax muy déserté. Gis nga, say parents du la dugal fu bon, say papa du sa yaay du la dugal fu bon. Fii Sénégal la ñu ne. Waykat yi nag, li ñuy way neex na, mais souvent nag yenn saa yi dañuy dafa am lu ñuy def ci xale yi di leen révolté loo. Waaw.
Mais gis nga li nga wax ne.
Voilà.
Nit day am kilifa.
Waaw.
C'est pas valable pour affaire du sentiment. Àndoog xale bi, mais man ànd na ak moom ci benn côté. Mooy fi ma àndul ak moom mooy warta génn kër ga. Ça, je suis d'accord. Ñëw Dakar ci kër benn copine am, ànduma ci. Parce que lu ne mën na caa jug. Mais ñu may ko nit mu taxaw ne bëgguma ko, waruñu caa sori parce que doom nawle la. Gis nga, buñ ko forcé ci sëy bi, yi mu mën a jur daa bari. Benn mooy mën naa nekk ci sëy ba toog di muñ, di dégg wéyee ndigal ba am fa doom, mu doon doom joo xamante ne ji la Yàlla xam doy na. Parce que ku ne yàgg naa dégg ñu ne way doom ju ndey ju nangu mooy wàllu doom. Wala mu nekk ca paa ba, bu ko paa wanee ginnaaw mu dem feneen. Loolu it mën na koo jur.
Est-ce que
Mën naa nekk ak paa bi, xolam di tàng, mu dëkkee ko comme niñ koy waxee saaf suuf di ko ci dij guddeeg bëccëg. Donc kon tey am ay conséquences. Comme moom bëggul ki ñu koy may, am na kum bëgg. Na parents yi xool, bu fekkee kooku doy na ko, ñu may ko ko. Mais may sa doom koo bëggul moom, dugal ko ci guuta la.
Man bëgg, d'accord naa parents yi waxtaan ak moom quoi, waxtaan ak moom, gérer ko.
C'est que ñun dañoo weesu jamono ju ñuy tànnalee nit jëkkër ba jabar.
On ne sait jamais.
Fuñ ko weesu?
Ji weesu nañ ko.
Weesu wuñ ko de.
Mooy yow.
Fuñ ko weesoo?
Mais may na sa doomu ndijaay, gars yi bàyyi wuñu loolu de.
Waaw, weesu.
Ça dépend ci nga bëgg ko rek.
Gis nga, gis nga.
Ah, gars yi nee nañ jay jigéen du bëgg dafay miin de.
Loolu wax ju yàqu la rek.
Dama ni ñun du ñuy tubaab, ay sénégalais lañu.
Waaw, loolu moom.
Mais tubaab rek moo war a nite.
Non, non, du lan.
Non, gis ki nga bëgg nga takk ko. Kooku
Jël sama doom may ko, may ko, may ko, may ko, may ko nit, du yëfi nit.
Non, may ko sa morom.
Li Li papaam nar a def du yëfi nit. Ah.
Jël sa doom.
Waaw.
May ko sa morom.
Morom mooy lan?
Mooy yow ki nga tollool. Sa doom bi nga jur.
Ki nga tollool. Non.
Nga may ko sa morom.
Loolu yooyu kiiwul.
Loolu daal nee na daal sama morom.
Mais yéen a wax fii ne nañuy maye ñi bëggante.
Waaw, nañu maye ñi bëggante.
Waaw.
Mais mais su bëggul paa bi, paa yi ñi ñu war a def mooy nen jéem a góorgóorlu, wax ak booy bi, gérer ko, gérer ko ndànk.
xale bu jigéen bi bëggul paa bi, lu tax ngeen bëgg ko may? Mais ban Ban doomi olof nga, pir nga dëkk.
te coow du jëpp. Pir laa dëkk.
Nee nañu xol du oom ba ñu koy bës.
Gone yi am leen kilifa yi, respecté seen ndey ak seen baay.
Non, am kilifa d'accord naa, mais doom nawle la.
Sëy bu yaay Sëy bu ay baay ay parents àndul, tas weesu ca.
Waaw. Mais sëy bu doom àndul du dem.
Dina dem.
Ah non non.
Sunu yaay yeeg sunu bàjjin yi yëpp.
La ilaha illallah, ban Yooyu ban année la?
Baax na. Nan dem tey.
Da nga ne suñu yaay ak suñu bàjjen yoo xam ni xam nga ne ku la jur mag la.
Dama ni Dama ni.
Macha Allah. Kon kay loolu yàgg.
Dama ni sëy yi am barke yi barkeel ci réew mi yëpp nii la demee.
Na
Dan naan la demal sa kër bàjjen diw wala sa baay jox la keneen, waaye ku tànn lu la neex. Gone gi su tànnee lu ko neex, ah, du ci am lu ko neex de. Gone gu fi tànn lu la neex moo waral yi ngay dégg ci dëkk, scandale yi ngay dégg fii ci dëkk.
Mais ndax xam nga conséquence bi nekk ci may nit ku mu bëggul?
Xam naa loolu. Xam naa ko de.
Kon kay buñ ko def.
Waaye fii ñun may nañ fi nit ku mu bëggul ba taay mujj ga mu bëgg toog fa.
Ba pare am ci doom yi.
Am ci doom yi barkeel. Nit da ngay am kilifa. Gone yi yéen a ngi may dégg.
Yéen ban Sénégal ngeen nekk?
Sénégal gii 2017 leen nekk. Li fi maam yi bawoon ba tey ñi ngi fi. Ngaabo gee nga dëkk. Chaque jour soo xëyee paa yi ne la demal sa kër ma kër sa maam mëxër yi jël jël ndoy xujja ma fa ne ñu may la ko.
Déet, ay condition la. Toll nga ci takk soxna.
Waaw, baax na.
Ndax gis nga kenn nga ne déet wala waaw.
Gars yi nee nañ
Boo nee waaw.
Déglu ko, déglu ko.
Waaw.
Ndax toll nga ci takk soxna?
Waaw.
Ndax gis nga koo bëgg?
Waaw.
Boo nee waaw, ñu ne la kan la. Nga wax leen, ñu def cay jéego. Boo nee déedéet, ñu ne la sa doomi diw, diw ak diw ak diw nii la mel. Yaay boo fa takkee jabar, ay sëykat lañu. Dem doxal la ko. Bu boobaa yow yaa ne amoo choix, ñu jox la.
Léeg-léeg sax ñu yabal xale bi mu yendu si kër gi ndax nga mën koo xool.
Bobs.
Te defal nànk rek ma wax ak saway. Te tam may ma tuuti. Léeg-léeg ñu yebal ne ko dama nga yendu sa kër ndijaay fii nii, mu ñëw yendu si kër ga.
Waaw.
Ngeen nuyonte, ngi rombante noonu. Léeg-léeg ñu yónni ko mu ñëw rek jaar ci kër gi rek.
Loolu amul ngaa bu de.
Bobs.
Waaw.
Man xam naa ne lii may wax, 80% population bi jamono jii 2017 bi ñu nekk duñu ànd ak man.
99%.
Duñu ànd ak man. Mais moo taxit li fiy xew di fi xew rek.
Mais tu aimes te marginaliser, Ndoye.
Am man amul problème.
Tu aimes te marginaliser.
Gis nga soo demee tribunal.
Waaye léegi ma laaj la, yow sa doom bu jigéen di nga ko forcer jëkkër?
Non, non.
Ah, léegi lu tax nga bëgg baay bi forcé ko?
Non, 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 néewuma baay bi na ko forcé. Xale bi laa bëgg mu xam ne koo ba loo soo bàyyee say mbokk ci mbokki jàmbur ngay dem.
Waaw.
Fekk Gis nga Gis nga ndaw si, xale bi mi ngi may dégg.
Waaw, loolu d'accord naa ci. Dem ànduma ci.
Tey ji su ko yaa, su ko góor ki, su ko papaam ni, papaam ak yaayam ni woon bul takk diw mii, ku góor ki day bañ ba day ba ndaw si.
Waaw.
Kon boog nañuy bàyyi xel loolu góor ñi.
Ndax xam nga ku góor ki bu bëggoon kenn, papaam ak yaayam ne ko Doo ko takk.
doo ko takk. Waaw, da koy bàyyi. Góor ñi, jigéen ñi nañu xalaat foofu. Góor ñi, ñun góoru Sénégal, koo ci bëgg a takk benn xale bu jigéen, sa yaay ni ko bu ko takk, doo ko takk. Ndax góoru Sénégal dafa am nu ñu mel ci seen yaay. Mais jigéen ñi tamit noonu lañu war a may ci seen yaay, may ko seen baay, ko sa baay ni génnal ci kii nga ba ko. Àdduna dafa gudd tànk.
Xam nga ban bokkul. Góor mën naa takk jabar ju mu bëggul, doxal tuuti dem takki keneen. Jigéen mënu ko.
Bobs.
Xam nga kii tey mënoon naa dugg ci bu doon góor mën naa dugg ci sëy bi ndax waxi waajur.
Bobs.
Da ngay gis góor goo xamante ne ji kiñ koy may bëgg ko. Mais comme waxu waajur la, da ko fay takk bàyyi ko fa. Bu doxalee tuuti dem jëli keneen.
Bobs.
Mën a voilà, mën a compenser vide bi mu sentiroon ci premier mariage bi.
Bobs.
Yaa gis jigéen boo xam ne dañ koy may kenn mu nekk ca, après bëgg ko dem sëyaat ci keneen.
Bobs. Soo ma ñëwee, su la bëgg, soo bëggee maye sa doom ji jigéen, nanguwoo. Soo soxna nanguwul. Mu forcé ba dugg ca. Xuloo bu mënti am. Da ngay ndaw sa xale bu jigéen bi day rus a ñëwaat ci papaam ak yaayam ni ko ki ngeen ma doon tere dañoo am problème. Te gis nga jigéen gu sëyi ci kër te sa papa ak sa yaay nanguwul, nanguwuñu, di leen la fa xase. Gis nga kër ga nga sëyi, fa la lay xase. Yow mi nga xam ne da ngaa dégg amoo kilifa, déggaloo sa ndey, déggaloo sa baay, ba nga ñëw fii ci kër gi, loolu dañ la koy xase à vie. Donc jigéen gu ciy sëy, fexeel ba déggoo ceeg sa papa ak sa yaay ba ñu nangu ngay doog a dem. Néew ma nañ ko may paa bi par force.
Noonu fexeel.
Man néew ma nañ ko may paa bi par force, néew ma nañ ko may booy bi, mais xale bu jigéen bu ciy dugg ci sëy, na nga fexe négocier ak sa papa ak sa yaay bañ ci ànd ca. Suñ ca àndul, doo sëy ci jàmm ak salaam.
Sénégalais mere nañ la tey.
Waaw, mais nan ne mere neen dëgg rek. Lii rek réew mi ne lii ko lal. Réew mi ci boppam lii ko laytaay. Am kilifa moo laytaay réew mi.
Xam nga yaa ngi jaawale.
Am kilifa moo téye réew mi.
Dama ne.
Waaw.
Parents yi bu ñu may seen doom ku ñu bëggul.
Waaw.
Waaw.
Yow xale bu jigéen bi it, da ngay am kilifa.
Waaw.
Man du ma takk jigéen gu amul kilifa. Ñàkk am kilifa mooy sa baay ne la bul dugg ci Ndoye Bane mii, nga dem dugg fa. Loolu ku ñàkk kilifaa koy def.
Léegi mën naa leen a àtte.
Waaw.
Ayca.
Xale bu jigéen bi na waxtaan ak ndeyam ak baayam.
Moo gën de.
Génn gu mu génn, na dellu ca kër ga balaa xale bu góor bu muy bëgganteel di ko fekk si Ndakaaru fii ñu fiy def naka su dul noonu. Ndax fii pap Ndakaaru, papa newu fi, yaay newu fi, ñëpp a ngi ci dëkk.
Mais Yàllaa ngi fi.
Defal ndànk rek. Mamadou Mouhamed Ndiaye, xam nga lu may bañ? Xale bu góor ba jóge dëkk ba ñëw, ñoom ñaar ñu ne fii ci Ndakaaru.
Wax naa ko.
Te Ndakaaru daa wóorut.
Wax naa ko de.
Ndakaaru wóorut benn yoon.
Wax naa ko de.
Kon na dellu kër ndeyam ak baayam. Àtte naa leen, bisimilah.
Wax naa ko.
Bu ci topp.
Wax naa ko de.
Nga baal ma.
Soo jibbiwul boy bi dina la laxas jaan de.
Wax ma bu ci topp.
Dur tiqum biir.
Bay sawaay, bu ci topp wax jooju ci fanankulaay na. Mais wax bi farankulaay na. Ndoy, wax boobu farankulaay na.
Il faut ma wicceex leen mayonnaise bi.
Bu ñu ko taxal, amuñu torchon. Ah Ndoy, bu ñu wiccax mayonnaise bi, kenn du ko dànk.
Sa yaay ji ci Sénégal lu mu la wax?
Sama yaay ji ci Sénégal nee na ne dit à Ndoye Bane que sa liberté s'arrête là où celle des autres commence. Ndoye Bane n'a qu'à nous laisser tranquille. Voilà. Tata madame Samb Sénélec. Waaw, yaayu Marie Aïda moom Real la far comme man.
Kon ci association bi la bokk.
Ñi ñëpp ci association bi lañ bokk.
Foo leen réunion ma tas ko.
Wuy ma doo kenn attanoo dara. Voilà, vas-y. Ay yow Ndoye, Ndoye lu mu fóon ci suba gi?
Fóonati.
Lu mu fóonati? Ñëpp a ngi bind message. Ndoye waaye mooy loolu quoi. Bii ban la?
Moo xamee doxalal.
Non, yaa koy doxalal rek, mais man waxtu yo ma jaaxal wala ñu teg ko ci.
Ah.
Bi yàgg na fi de, bii de dem am na fi 2 semaines.
Ah.
Nu ñuy doxale?
Non, nañ leen ko fi yemale.
Ñu yemale ko.
Waaw, nañ leen ko fi yemale ba suba. Parce que dama bëgguma empiéter ci temps wu jàmbur, te temps yi loolu ngeen jël ba 40 ngeen di dem. Vraiment.
Waaw, kon kii ni kii nag. Dimbali ko rek.
Fii defuma fi communiqué.
Waaw, dimbali ko rek. Dimbali ko rek. Sa xam nga Ablaye Diop sa xarit la.
Kii ay caabi otoom dafa réer.
Waaw.
Marque Jeep. Marque Jeep.
Waaw.
Jeep mel Jeep Cherokee.
Waaw.
DK 98 09 AP. Entre mi ngi digga réeré diggante Tëngéej cité Sococim ak Colobane Guy Murit. Mi ngi réer le 6 avril. Ku ko gis rek nga dimbali ko. Indil ñu ko fii ci RFM. Wala nga woote ci numéro yi. Damay bañ nag numéro yi, xam nga numéro yi boo ci wootee, gars yi dañ koy récupérer.
Di ci woote wala di ci yónnee message wala ay affaire.
Naan gis naa caabi ji.
Waaw, kon ba ay caabi Cherokee, ku ko for rek na nga ko indil, nag ñu ko indil fii ci RFM.
Ku ko am rek na ko indi fii.
DK 98 09. Waaye nag xam nga caabi day am duubal. Gars yi nañuy denc seen i duubalu taxi. Ah, sama taximan bi tamit moom it daa réeral ay caabeem. Mi ngi ko réeralee diggante Bourguiba. Ku for ay caabi oto daal indil ñu. Lunette yaa ngi fi bëgg a bari de. Li ma yor fii ci ay lunette.
Lunette bari
Ana carte invitation?
Borom carte invitation yi jël si na ko démb.
Kon baax na.
Waaw, dafa ñëw dagg moustache yi ba mu rafet. Bonjour, si j'ai oublié les cartons d'invitation, c'est moi.
C'est ça, ouais.
Ah, kaay jël si yow carton d'invitation yi, suñ ko jëloon dañu ñëw ñun ñëpp dugg ca baal.
Dañ ko doon a jaay rek.
Doy na waar.
Ndoy, maa ngi lay gërëm.
Waaw, ñu ngi lay sant bu baax.
Maa ngi am mbégte bu baax.
Ay waaw, kon baax na.
Te moom
Mohamed, maa ngi lay gërëm.
Jërëjëf Diallo.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm, sutura ak xéwal.
Amin waay, amin, amin.
Kañ la ñuy ànd ñun ñëpp dem Ngaabu?
Ngaabu.
Dañ bàyyi ba màggalu Ngaabu gi. Waaw.
Kañ la ñuy ànd ñun ñëpp dem Pire?
Nañ xaar ba gàmmu Pire gi rek wala sama final bi, final sama final.
Sa match intéressé wuñu.
Déedéet, il faut ngeen ñëw nag.
Ñëwuñu. Da coupe Ndoye Bane demuñu. Ñun Madrid lañ jëm, dañuy seetaani match bi. Cardiff lañ jëm.
Man daal Moo yóbbaale Youssou Ndour, Birane, Mamadou Alassane.
Dañuy seetaani final bi Cardiff. Youssou Ndour dem leen, ànd leen. Birane ànd leen, Mamadou ànd leen, man dew ma.
Waaw. Foo jëm Real?
Dew ma Pire. Ba Cardiff. Xam nga Cardiff?
Jéem ma koo xam sax.
Sponsor bi, sponsor bi.
Wala ma ay xamul Cardiff de ah.
Jéem ma koo xam sax.
Ah, xamoo Cardiff? Waaw, baax na, amul benn problème. Fa la finalu Champions League.
Man moom fu ma xam. Demba Diop, Maris Ndiaye. Nu mu tuddati?
Iba Mar.
Iba Mar.
Caroline Faye.
Caroline Faye, stade Léopold Sédar Senghor.
Maniang Soumaré.
Maniang Soumaré, Ngalandou Diouf, stade yenn Thiès. Ndandu Fay Fay gën a Pire bëgg ñu bëgg ñu tabaxal ñu ko stade. Dañu ba campagne leen.
Mohamed Ndiaye, déglul.
Waaw.
Iba Mar lu ñu fay def, stade du lan la?
Ah, Iba Mar am na, dañ fay bëree, dañ fay def ay affaire, waaw. Terrain la.
Non, Iba Mar.
Stade Iba Mar.
Terrain bi ñuy bëree.
Waaw.
Lan lañ fay def?
Bëri de laa fa xam.